Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen a ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk nag, tey dañoo bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko si jëmm ji ngeen jàkkaarloo nii ji Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye mii nag dafa def ñaari communication yoo xam ne am naa ci xalaat, bëgg naa ko seen laaye biir. Am na tamit loo xam ne ànduma ci communication bi mu def, ndax Ndeye Khady Ndiaye moom aw turam dugg na ci taarixu Sénégal, maanaam ci histoire Sénégal. Ndeye Khady Ndiaye dugg na ci ndax dafa am loo xam ne moo ko waral. Ndeye Khady Ndiaye nag dafa am way wu rafet ci réew mii di Sénégal ngir taxawaay boo xam ne taxawoon na ko ba taxaw jafee. Way wu rafet nag léeg-léeg nit dina ko am dem ba ca digg ba yàq ko. May ñaan nag Ndeye Khady Ndiaye way wu rafet woowu nga xam ne Sénégalais yu bari naw nañ ko si, xam ne Ndeye Khady Ndiaye ak taxawaay ba mu amoon yëkkatiwaat na jigéen, ndax ñu bari jàppoon nañu ne yenn pression yi, rawatina ñu bokk ci nguur di la ko teg ngay résister ci anam bépp, ñu bari jàpp nañ ne jigéen mënu ko, waaye Ndeye Khady Ndiaye wane na ne jigéen war naa am taxawaay ci sunu société bi. Ndeye Khady Ndiaye nag taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko, dinaa ci ñëw, mu am way wu rafet, Sénégal yu bëree bëree bëri naw ko ci. Moom ak i mbokkam nañu fexe ba way woowu bañ a naax saay wala mu bañ a xajam, ndax nit léeg-léeg dina poser acte yoo xam ne wala dina am doxalin wu mu doxalee woo xam ne àdduna ak li ci biir doxalin woowu moo ko gën. Ndax Ndeye Khady Ndiaye am na ci réew mi loo xam ne fu mu dox ku ko gis jox ko cër, ku ko gis respecté ko, ku ko gis tamit xam ne ku sàmm ngoram la, ku sàmm dignitéem la. Loolu nag nit boo ko amee ci société bu mel ni sunu société bii, dara waratut a tax ngay daw bay daanu, te loolu moo ëpp ay milliards. Ndax Ndeye Khady Ndiaye bi mu ubbee salon de beauté, ay jigéen nekk fa di maase, coow am fa ginnaaw ba fa Ousmane Sonko demee. Nguur gi nga xam ne moo fi jóge, ñoom nga xam ne bëri na loo xam ne ñoo ngi ko doon def ci wàllum complot, ndax Ousmane Sonko sonaloon na leen politiquement. Jamono jooju nag bi coowul Adji Sarr yëkkati ko, dégg ngeen Ndeye Khady Ndiaye li mu waxe ki mbokkam que ne nguur gi fi nekkoon xeetu corruption, xeetu guerre gu nekk def nañ ko ko pare pour jox ko lépp lu mu soxla ngir mu taqal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye lànk, ñu tàmbali teg ko beneen pression di ko bund xataal. Ndeye Khady Ndiaye taxaw résister, ndax nag mbokk yi ay la yéwén dafa am loo xam ne dafa naqaree résister. Xaalis buñ la tegal wala état wala ñu nekk ak nguur di la teg yenn pression yi ak yenn bunduxataal yi, loolu bari na góor yoo xam ne mënuñu ko résister, waaye Ndeye Khady Ndiaye daf ko résister ba résister jafe, taxaw dëggal boppam, wax dëgg ka ne lii la xam ci Ousmane Sonko, ba ñu dem tribunal, ba tribunal setal Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom la ko Adji Sarr porté woon plainte wàllum viol ak menace de mort. Ndeye Khady Ndiaye am way wudut fay, Sénégalais yu bëree bëree bëri naw ko si moom Ndeye Khady Ndiaye. Bi loolu tamit passé, ñi nga xam ne ñooy sympathisant Ousmane Sonko yi ak ñi nga xam ne dëgg moo leen ñor, ñu si bari ab ñeewantal ci Ndeye Khady Ndiaye, ba ñi nga xam ne ñooy Pastef ak sympathisant yi amoon nañ taxawaay bu am solo jàppale Ndeye Khady Ndiaye, waaye tamit yokk ko fit Yokk ko jom. Ndeye Khady Ndiaye moomu nag dafa def benn vidéo. Li tax mu def vidéo mooy dafa am journaliste yu génne bind ay xibaar ka ne Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbiwaat salon de massage fi nga xam ne mooy Ngor. Ndeye Khady Ndiaye génn def vidéo di def live, am ñuy commenter. Xam nga booy def vidéo, ñi nga xam ne ñooy commenter, lépp luy provocation danañu la ko def. May ñaan Ndeye Khady Ndiaye mu tey ci loolu, bu mu bàyyi xel, na bàyyi xel provocation yi nga xam ne moom lañ koy def, ndax am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Ndeye Khady Ndiaye di communiquer ba bu defee erreur bu ndaw ci communication ñu jël ko exploiter ko di wax lu ñor ak di wax lu ñorul. Ndax léeg-léeg Ndeye Khady Ndiaye mën naa juum ci communication comme moom ni mu ko waxee ngir bëgg lu naqari waa APR. Ndax Ndeye Khady Ndiaye dafa wax ne moom bu soxla woon xaalis mën naa woo président mu defal ko lim soxla wala amaana keneen. Waxaale si ne man maay borom réew mi. Génnaat na wax ne 8 mars bi nañ ko félicité woon 8 mars yële passé bokkul ak 8 mars bii. Wax na tamit ne du Ousmane Sonko, du Diomaye, du kenn ku ko si woo téléphone jaajëfal ko. Man ma jàpp ne dafa am lu jëpp, dafa am lu ëpp appelu Ousmane Sonko, am lu ëpp appelu Diomaye, am lu ëpp félicitation Diomaye, am lu ëpp félicitation Ousmane Sonko. Mooy taxawaay bi mu wane ci réew mi ba waa réew mi yépp teg ci seen bët. Te booy def dara di si sóoraale sa trahil bàmmeel, bur xaar ku la ci woo jaajëfal la wala déedéet. La nga gëm ne mooy dëgg nga taxaw ci, taxaw nga ci, bu weesoo weesu na. Communication bu bari nag mën naa indi ay njuumte. Ndeye Khady Ndiaye de man su ma ko doon xel day wàññi li nga xam ne mooy communication bi, concentré wu ci li nga xam ne mooy liggéeyam, te mu sóoraale ne tey bépp provocation ngir mu wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi mën nañu koo def. Kon Ndeye Khady Ndiaye na daw loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax communication nag nekkul lu yomb. Na yam ci njaay mi nga xam ne ma ngi koy jaay te continuer si, ndax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am réew lañ leen dénk pour sénégalais yépp, am réew lañ leen dénk pour sénégalais yépp. Kon daal man loolu laa amoon ne dinaa ko wax ci Ndeye Khady Ndiaye, mu concentré wu ci li nga xam ne mooy liggéeyam te bañ a dugg ci yenn détails yi ak moytu provocation yi ñu koy def, ndax am na ñoo xam ne lépp lu ñu man pour merloo ko, pour yëngal ko, pour mu wax, mën nañu ko def. Mën naa jóge nag ci journaliste, mën naa jóge aussi ci ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kujje gi ak ci lum ci man di doon. L'essentiel bi mooy moom taxawoon na wax li nga xam ne moom mooy dëgg, tribunal tamit dëggal loolu. Kon li ci des mooy mu continuer liggéeyam, mais communication bu bari bi daf ko see jërul. Communication bu bari bi daf ko see jërul. Man loolu laa gis ci mbir moomu, ndax am na ñu bari ñoo xam ne tey comme amuñu argument, bu ñu sayoon naan Ndeye Khady Ndiaye tey, Ndeye Khady Ndiaye ëllëg. Te Sénégal aussi bu ñu xamee ne bu ñu la waxee dara nga yëngatu wala sa xol tàng, te nit ki sax mën na di wax, mais da ngay fexe ba mën a contrôler sa bopp. Te gis naa ne Ndeye Khady Ndiaye mënut a contrôler boppam, ndax moom nee na li taxoon muy wax naan bu woowee président Diomaye mu defal ko li mu bëgg pour naqaral waa APR moo tax, ak bi mu naan man maay borom réew mi. Le fait que yow ñoom ñu provoqué la ba nga wax loo xam ne amul, loolu rek mooy yow amoo maîtrise ci provocation yi nga xam ne ñoo ngi la koy def. Kon bu ëllëgee mu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax.
Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.